Dafa mel ni même combat bi la, parce que seen benn adversaire mooy ñi nekk ci nguur gi di waa Pastef.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon. Xam nga, souvent élection yi dafa am lu ñu tuddee losange démographique. Mooy lu ko dalee diggante Dakar, Thiès ba Diourbel. Nga xam ne foofu daanaka 50% électeurs yi foofu la ñu nekk. Loolu nag souvent moom mooy gën a attirer presse bi ba dañuy fàtte zone bu mel ni Tambacounda. Alors que zone boobu tey dafa nekk benn enjeu bu mag, compte tenu de plusieurs facteurs qui s'imbriquent. Boo xoolee tey ak actualité ba fa xew, ñu yóbbu fa Bougane Gueye Dany, lu ko jiitu rek ñu affecté fa ay magistrats. Dafay symboliser nguur gi nii benn genre luy xeetoog mépris bu mel ni moom la ñu xaw a am, parce que acte boobu man dama koy déplorer ba tey. Nag nga mën a jëlee ñetti magistrat nga affecté leen ci benn coup, benn mouvement foofu Tambacounda? Loolu dafa am loo xam ne nii dafay tax xel tey daal. Moo tax ma du ma leen mépris, mais day xaw a xeetoo. Guy Marius Sagna sax, boo xoolee, mosoon nañu ko affecté Tamba, mu ne moom du ko rejoindre, parce que tellement dafa am benn perception bu gars yi am ci Tambacounda. Alors que léegi nag ñii li ñu def nii, pour man c'est stratégique, parce que dafay gën a reconnecté Tambacounda ak reste du Sénégal bi. Parce que boo xoolee zones yi ñu visité nii, d'abord moo commencé ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Donc ils ont fait Tambacounda ak ay Kolda ak yooyu. Mais est-ce que xam nga mooy, dama la koy fàttali, bien sûr xam nga ko, mooy zone yi pauvreté bi gën a affecté tey. Am na classement bu Agence nationale de la statistique et de la démographie génn ci weeru juillet bee ñu génn kese, bu 2024 bi. Donc ñiy wax ne ci classement bi, boo xoolee dëkk bu gën a pauvre Sénégal mooy Kédougou, avec 67 5,7 %. Après Sédhiou topp ci. Donc mooy fi ñu demoon, xam nga ñoom 64 %, Tambacounda ñëw 62 %, Kolda ñëw 62,5 %. Donc voilà, Tambacounda 62,8 %. Boo jëlee affaire insécurité alimentaire tam, boo xoolee dëkk bu mu gën a impacté tey mooy Tambacounda, Kolda jël deuxième, après Kédougou ñëw, après Sédhiou ñëw. Donc ay zone la yoo xam ne dafa mel ni gouvernement bi daf leen délaissé.
Te il faut ñu bàyyi leen xel.
Te ba pourtant dëkk mel ni Kédougou par exemple dafa bëri ay ressources. Dafa bëri ay ressources yoo xam ne am nañ fa.
Fer.
Voilà, ay fer, ay or, xam nga yu bëri ñu ngi foofu noonu. Donc malheureusement li muy nekk corne d'abondance yëpp, gars yi xaw koo abandonné. Je crois que tey ci législature bii nii, parce que ñun on parle beaucoup de affaire constitution, affaire droit, mais war nañu am benn contrat de législature, benn offre de législature vraiment orientée sur l'économie, loo xam ne dafay xeex pauvreté, loo xam ne dafay xeex affaire insécurité alimentaire, loo xam ne en tout cas dafay tourner ci développement. Et que foofu noonu, bon, fi ñu dem noonu c'est stratégique. Après li ñu fa wax dégg nañ ko, et tout tourner autour de reconnecter, comme ni ñu koy waxee, région yooyu, Kolda ak Tambacounda, nga xam ne ce sont les régions les plus touchées par tey la pauvreté et l'insécurité alimentaire, reconnecter ces régions là au reste du Sénégal. Moi je crois que c'est bien. En attendant ñiy xaar nguur gu bees gi la ñuy réserver pour régions yi, parce que ba fii nii, comme ni ma la ko waxee, li ñu liñ ci leen, ils se sont illustrés par d'un seul mouvement ñu affecté fa trois magistrats yoo xam ne ñu bëri dañ ko percevoir comme sanction. Loolu je crois que c'est un précédent qu'on aura déploré ci histoire, ci annales en tout cas Sénégal. Jërëjëf.
Lu jëm nag ci coalition Takku Wàllu, démb ñu ngi woon ci département bu Podor, diggante Njambe ak Bokki Jalube jaare ko Aéré Lao. Askan wa génn nañu teeru bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci boppu caravane bi. Dame Ndiaye ak Mohamed Diaw ñu ngi woon Podor.
Coalition Takku Wallu Sénégal bokk ci intercoalition Sàmm Sa Kàddu, ñi ngi wii di amal seen ab campagne ci diwaan bu Waalo. Ross Béthio lañu ko njëkk a dooree. Honorable député Soxna Mbodj ne.
Bu mu ñëwee def fi fekk boru 13 milliards, mu ni baykat yi yërëm naa leen, sonn ngeen, te dama bëgg Sénégal am autosuffisance en riz, te bu ngeen bëggee dem il faut que mag dindil leen seen gàllankoor, muy baal leen bor boobu. Mu ñëw baal ñu bor bi, teg programme PRACAS boo xam ni mooy programme autosuffisance en riz. Ñun département Dagana am nañu liste boo xam ni moom la ñu war a xool, ndax liste boo xam ni dañoo maîtriser jafe-jafe département Dagana.
Richard Toll googu lay suñu bëggee doomu Waalo yi am taxawaay xam Waalo dem Assemblée nationale, faw ñu woteel intercoalition bi di Sàmm Sa Kàddu.
Jox ngeen ma ñetti mandat député, jox ma ñaari mandat maire, mais dafa combat, c'est mon combat.
Dagana moom, Omar Sarr mi nga xam ne mooy maire ba 1996 ba tey ne la woon fa woon bi 2 waxtu ci guddi gi jot daanaka ci la ñuy yegg si ci commune bu Gaaya. Fii tamit gaa yi fi fekk nee nañu na seen xel dal. Mu nekkoon li ñu mën a tënkee ci bésub alxemes bi ci caravane bu intercoalition Sàmm Sa Kàddu, rawatina Takku Wàllu Sénégal bi leen nekkal ci diwaan bi. Dame Ndiaye.
Mouhamed Diaw di leen ko toppal.
Ca Podor moom, njiitu lisu Pastef moom nee na loi d'amnistie biñ fi woote woon weer jëli ñu génn dinañ ko fi jële bu fekkente ne am nañu mbooloo député gi ñuy sàkku ci Assemblée nationale, ndax dañoo jàpp ne ñi ci ñàkk seeni bakkan, ñi ci amee ay gaañu gaañu, ñi def yeneen sacrifice, war ñu ko bàyyi noonu mu perte. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko nekkoon ci meeting ci quartier Lyndiane ca Ziguinchor, moom njiitu Pastef fësal na tam potentialité yi nga xam ne ay ngëneel la te diwaanu bët saalumu réew mi am ko lool, war a mën a jëriñ Sénégal. Ousmane Sonko ci kàddu yu ñu nangoo ci nanko bakkayo ko ak Madani Marega.
Révolution bi dëgg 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 mi ngi commencé à partir du 17 novembre. Bu ngeen ñu joxee 150 députés sur 165, am possibilité voter suñuy loi yi bëgg a voter yëpp, def suñuy réforme, budget bi ñu war a voter ñu aligné ko ci vision 2050 bi. Di ngeen xam ni gars yi dañ ñoo yàgg a nax, ndax yor réew def jafewul de. Da nga am gis-gis bu leer, loxo yi set, nga jiital intérêt réew mi, teg ñi nga war a teg fi ñu war a nekk, ba pare saytu leen ba kenn du jàdd, kenn du def naka suñu noonu. Ndaw day yàkkamti, ndaw dafa bëgg a tekki, ndaw day bëgg mbir mi léegi léegi teewlu teewlu am. Leen ñaan rek na ngeen ànd ak tey ak dal.
Thierno Diop, kon campagne baa ngi wéy ba léegi, mën nañoo jàpp sax ne tey jii la ñuy boucler une semaine campagne électorale. Gis nga gars yi, ku ci nekk ak sa discours selon zone yi nga xam ne fa la ñu nekk.
Waaw, xam nga nguur moom, nguur xaaruñ ci moom ay discours yu bëri. Surtout venant de Ousmane Sonko. Bul fàtte ne def nañ 7 mois. Am na loo xam ne lu bëri diggoon nañ ko askan bi, loolu xaarul Assemblée nationale. Appel à candidature xaarul Assemblée nationale. Wala caisse noire bi xaarul Assemblée nationale. Bon, génn ci Conseil supérieur de la magistrature, loolu waxatuñ ci dara ñoom. Waxatuñ ci dara, alors que loolu lu ñu war a def la bu ñu sukkandikoo ci li ñu doon dégg askan bi ci 10 at. Ñoom ñoo doon gëmal askan bi ne yoon mënul am ci dëkk bi tant que président de la République bi bokk Conseil supérieur de la magistrature ak ministre de la Justice. Ma leen di fàttali ne boo xoolee France bi nga xam ne fa la ñu toppandoowee loolu, maa Conseil supérieur de la magistrature ca atum 2008 ba tey, président de la République génn na ca, ministre de la Justice génn na ca. Mais surtout le phénomène de la transhumance. Wala li taxoon Sénégal yi di xeex mooy lan? Mooy jàpp nañ ne Macky Sall ak ñi mu ànd ak ñu bëri si ñoom de, ni ñu yoree seen alal leerul. Bon voilà, en tout cas sanctionné nañ leen négativement. Mais tey mbir du defaroo ci loxo yi mu yàqoo, ngeen di ànd ak waa lan, waa APR yi. Tey dafa mel ni dafa am alliance Pastef APR. Li mooy réalité tey dëgg-dëgg. Te loolu mooy lu ñaaw ci xar kanamu suñu démocratie. Na lañ def ba phénomène de la transhumance tey la gën a takkarnaase par rapport ak passé. Da ngay def rapport de proportionnalité, nga xool Macky Sall bi mu faloo mars 2012, dem na ba temps référendum bi, def naa mars 2016, muy am fitu di exhiber ay affaire transhumance ak yooyu. Même ba ci local yi sax ñu doon ñëw di leen di xaw a nëbb, même ba ci président Ablaye Wade. Mais tey nga xool dafa gën a takkarnaase, gars yi amatuñ ci sax kersa. Vraiment lu mel noonu, comme sa jëfi waxi daaw du méngoo ak sa jëfi ren. Mais man loo ma gëm, loo ma dig, nan laa koy mën a gëmee? Boo demee affaire wu lan, da ngay xeex pour yëfi leer. Mais yaa ngi gis sànq Cheikh Tidiane Dièye, le ministre Cheikh Tidiane Dièye, qui descend de Charybde en Scylla, de polémique en polémique chaque jour. Mais dafa mel ni daal léegi alalu Sénégal ci ay journaux ak ay mbedd mi lañ koy régler quoi. Alors que man doo gis une volonté réelle d'endiguer tout cela, mais surtout le précédent dangereux posé par Ousmane Sonko de l'entre de fait Diamniadio tuuti di stade Ablaye wala kii de Arena. Mooy ab xale boo xam ne nii 29 ans, ku nekk xam nga ne expérience am ak expertise am matewu ko, ñu joxe kuréel bu doy na ASER, ndiiraan topp ko. Ñu ne fu dërëmu Sénégal dugg, waxuñ moo def wala deful, mais comme ndiiraan gi topp na ko, ah foofu kat ñuy xaar ci ki nga xamante ni moo di premier ministre mu tëddee njaaxaanaay, bàyyi kuréel yi war a def seen liggéey def seen liggéey, moom mu setal xale bi te jëmagul fenn. Kooku lu mu wax ci transparence la laay koy mën a gëmee. Léegi nag bi ñuy doog a ñëw, mesure yu jël bu gën a faar mooy arrêté ay chantier, ne yaa yoo dañuy leeral wàllum suuf si, sàccum suuf si. Ma ne la bu mu doon ngasum armée di gas di suli ay néew ba si yàgg di suli say néew yi bopp nga téye fa sa pel. Léegi nag man li ma jaaxal mooy am na ay maire fii nii ci commune yu bëri fii ci Sénégal, seen gestion da ci yàgg a tudd ay sàccum suuf. Dégg nga affaire foncier bi ñu koy brader. Ñooñu tey bu ñu demee dañuy jàppale Pastef, est-ce que protection la ñuy wuti? Est-ce que suuf si kon dina leer? Tey ñu arrêté travaux yi, après yan dommage yoo xam ne dañ ko infliger à des travailleurs ñoo xam ne ay maçon lañ doon liggéey ci chantier yi. Boo xoolee même port bi sax, loolu daf ko gën a nërmel, parce que am na matériel bëri doon dugg ci port bi, duggatu fa parce que dañoo arrêté chantier yi.
Tey ñu dégradé notu Sénégal ay kuréel bëri, Standard and Poor ak ñeneen, Moody's. Léegi malgré tout ça, catastrophe yooyu yëpp ñu dugal ko ci Sénégal ba pare, après tey nga ñëw di ma diggaat. Non, non, dama naan la li nga yàqoon ba pare, defaral ko ba pare, ma doog la gëm, parce que ñun duñu jëndaat jaan ci pax, te yaakaaruma ne askan bi dina jëndaat jaan ci pax.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno. Ma yeewi la ba altine ak jàmm, incha Allah.
Altine ak jàmm, incha Allah.
Bon week-end.
À vous pareillement et à tous nos téléspectateurs et auditeurs.
Jërëjëf, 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 ñu yendu jàmm.
Auditeurs plutôt.
Ñëwee ci wàllu xibaar yi ak Ousmane Sonko mi ñu gis sànq ca Ziguinchor, moom tam wax na ci ab téere bu fi indi woon coow fii ci Sénégal, te mu wax lu jëm ci Casamance. Téere boobee sax ñu waroon ko wonale ak askan wi ay wes yële ñu génn fii ci Ndakaaru, waaye moom.